Sama gars yi, ziar naa leen, daleen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Mbokk yi, tey du ma nuyoo, damay jàll rek directement ci li nga xam ne moom moo doon ab tës di xalaas maa waaru xewee nag ci diwaanu Kaolack, ca fuñ naan Ndofane. Ki nga xam ne moom mooy benn waay am jabar, am sax ñaari jabar. Mujj gi nag, ki nga xam ne moom mooy mbindaan bi dut ko baaraamu tuuma. Moom waaja ba mu taxawee ci kanamu àttekat yi, li mu wax mooy damaa yoom. Ñu ni kaw téef. Loolee sax, mbokk yi, tax ba mbir ma daa di takkarnaa si doy waar. Mbir ma nag, mbokk yi, yóbbu nañ ko ci waa kër docteur ba ñoom it am na leneen lu ñu wax. Ku ci nekk si yéen nag mi ngi naan mbir mi naka la demee. Kii benn soxna la soo xam ne am na 19 at, di wuyoo ci turu Adja. Adja dafa divorcé, maanaam dafa tàggoo ak borom këram, dem seen kër toog fa. Waaye nag ku ne xam na ni toogaay bi day metti. Mu ni day wut liggéey. Ci noonee la dem, ñu daal di koy jël ci benn kër, mu ni day liggéey foofu comme bon, di jàppale femme bi ci waañ wi, di bale karaxas. Femme bi di wuyoo nag ci turu N Cissé. N Cissé nag jabaru benn commerçant la buy wuyoo ci turu A Ndiaye, am lu toll ci 60 at ak 3. Moom nag A Ndiaye, nee naa leen dafa am soxna, muy ñaar jabar yoo xam ne mi ngi ak moom si kër gi. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy Adja, seen dëkkandoo foofee ci kër ga doy na waar lool, ndax waa ji naka soxna si dugg ci kër gi amatul jàmm. Su soxna si jàddee mu koy xool, bu rombee mu koy xool. Mujj gi mu dem ba ci biir na commencé yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci soxna si, di ko wax waxi sentiment, ay waxi mbëggeel. Kii nag comme dafa jóge ci sëy, dafa suuroon këll nee na ci wàllum sëy. A Ndiaye insisté na, jéem na ko nax ba sonn, xale bu jigéen bi bañ. Ci noonee sax mu dem ba ci biir di ko wax ay wax yoo xam ne wax yu ñàkk kersa la, wax yu xeebu la, di ay waxi caaxaan. Xale bu jigéen bi sëgg lépp. Ci biir kër gi nag, jabar yi ñoom xamuñu lu xew. Waaye nag ndekete kër gaa ngay takkar naa si. Paa ba dem ba mujj gi amatul sago. Mujj gi muy fexe sax nu muy tëddee xale bi. Xale bi di daw rek, daw guddi, daw bëccëg, boole ko di liggéey. Su weetee moom dong, paa bi fekk si ko, xale ba dawaat génn. Noonu daal la jàppook moom. Ba bis Adja ci boppam daa di gis ni nag mbir mi soppeeku na. Li tax mooy ginnaaw bi nga xamee ni jabaru waa ji di N dafa génn dem lijjanti ji boppam, en tout cas muy N Cissé, ci la ko paa ba nag caxat-caxatee diggante 11 heures ak midi. Paa bi tëdd na ak moom ñetti yoon ba xale ba daal di cay jaare ëmb. Loolee sax ñu teg ci ay bés, xale bu jigéen bi am lu mu yëg ci yaramam, waaye ba léegi dafa noppi. Rus na koo nettali ak di mu jugee ci sëy, te jigéen lu gàkkal deram dafa yomb. Xale bi nag daa di noppi ni muut ak moom. Ci jamono ñuy dox di dox di dox ba xale bi xam ni nag lii nag fi ne nii moom mi ngi bëgg a ëppi loxo. Ci la demee nag daal di koy yëgal ki nga xam ne moom mooy chef de famille bi di A Ndiaye. Ñëw ba ci moom ni ko: "Ah, man de dafa mel damaa wan lor te kenn ëmbaluma ku dul yow." Paa bi ni ko: "Comment? Da ngaa bëgg a yàq sama àdduna wala lu xew?" Mu ni ko: "Ah, yow yaa ma tëddee yàggul ñetti yoon." Paa bi ni ko nag: "Xam nga lan laa la yëgal? Su dee loolu am na, demal nga dindi ko ba mu set wecc. Bul yàq sama àdduna, bul gàkkal sama der ak sama deru njaboot. Ñun famille bu yàq bu rëy la ñu bokk, kenn mënuñoo yàqal." Noonu xale bu jigéen moom it jaaxle. Paa ba yamu ca, woo jabar ja muy aña N Cissé, ni ko: "Damaa bëgg nga gungeel ma kii hôpital, dafa mel ni dafa war na lor. Demal nag ngeen dindi ko." Yëkkati 30 000 francs jox soxna si. Soxna si moom it ci tëxatam mu jël xaalis bi, woowaat beneen jarbaatam buñ naan M Cissé, daal di ko koy jox, ni ko àndal ak moom hôpital mu seet yaramam. Ah, M Cissé ànd na xale bu jigéen bi dellu si ni tantam: "Tanta, kii dafa ëmb de, te mi ngi jiiñ góor gi." Mu ni ko: "Góor gan?" Mu ni ko: "A Njaay sa jëkkër moom lay jiiñ ni moo ko ëmbal. Waaye yenn saay sax mu jiiñ ko ki nga xam ne moom mooy jëkkëram ji nga xam ne moom la tàggool." Waaye nag ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi di Adja, moom ci boppam mbir yi dépassé na ko, ndax xamul nu mu koy nettalee, ndax bi mu jugee kër jëkkëram yàgg na, su ëmb amoon kon feeñ na bu yàgg. Muy njort ni góor gi la. Loolee sax tax ba góor ga moom, bi nga xamee ni jabar ji woo na ko ni ko: "Ah, sama jarbaat bi de ñibbisi na." Bi mu ñëwee nangam ak nangam la wax. Góor gi ni day xaru, ni ko: "Loolu moom du ma ko sax mën a fekkee. Dama bëgg ngeen effacer loolu ba mu set wecc, na dindi biir bi." M Cissé jël xaalis ba 30 000 yi jox ko xale bu jigéen bi.
Muy Aja ni ko demal nga yàqi biir bi. Seetal ma lii rek. Xale bu jigéen bi moom ci boppam, A Njaay da koo xoqataloon, tiital ko, ni ko lii dama bëgg ngeen gas ko suul ko. N Cissé moom it la même chose. Xale bu jigéen bi nag, biñ ko joxee 30 000 yi, moom dafa taamu leneen. Dafa dem ba seen kër, jël xaalis bi jox ko papam, muy 30 000 yi, ba noppi ni ko fa ma doon liggéeyee, jëkkëru sama patron bi moo ma tëddee ñetti yoon. Papa ji ni bëreet jug toog, ni ko loolu nan la mën a nekkee, daal di jàpp ci loxo bi, yóbbu ko nag. Ñu def plainte foofee ca Saloum, bu parquet bu Saloum, jëmale nag plainte bi ci A Ndiaye. Li ñu koy toppee nag du dara lu dul wàllum yàqataan boo xam ne def ko benn yoon, def ko ñaar yoon, def ko ñetti yoon. Da koo dëkkee daal en tout cas ba ñetti yoon sax la ko def. Waaye nag rax ci dolli di ko xoqatal, loolee sax tax mu jur ëmb. Loolee dañ ko koy toppee. Procureur ba nag di Abbas Yaaya Wan daal dinay jël dossier bi jox ko section de recherche bu Kaolack. Ñoom ñi nga xam ne tamit ubbi nañ ci ab l'enquête, daal di jàpp ki nga xam ni moom mooy A Ndiaye, su fekkee mbir ya nee nañu firndeel nañ ko. Waaye nag mbir ma doy na waar, ndax ginnaaw bi nga xamee ni convoqué nañ ko, ñoom enquêteurs yi, Adja dafa ñëw ànd ak tantam. Waaye tamit soo ko xoolee gis kanam nga xam ni kii carrément lii touché na ko lool. Ci ginnaaw bi nga xamee nag moom xale bu jigéen bi laaj nañ ko plainte bi liñ ci bind ndax dëgg la am déet, xale bu jigéen bi lépp li nga xam ne mu bind nañ ko ci kayit bi da koo waxaat ak gémmiñam. Alkaati yi xoolante seen biir. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy A Ndiaye, ginnaaw bi ñu ko xamee ni déglu nañ ko, moom dafa weddi ba tëdd ci naaj bi, daa di wëlbati ko nag, daa di waat lii ñu koy jiiñ dara amu ca. Li nga xam ne moom moo xew moom mooy victime bii di Adja, ki nga suñu sukkandikoo ci M Cissé, yenn saay mu jiiñ jëkkër ji di A Ndiaye, yenn saay mu jiiñ ki nga xam ne moom la tàggool. Waaye nag li ci doy waar mooy xale bu jigéen bi, M Cissé daf ko seedeel ni pourtant amul wen benn ñagas-ñagas suñu diggante ci biir kër gi. Paa bi muy A Ndiaye daf ko jàppe woon comme sëtam, comme maam ak sët rek. En tout cas dañuy toñante di yooyu daal, en tout cas li ñu doon dund ci biir kër gi. Waaye nag li nga xam ne moom moo doy waar mooy A Ndiaye dañu woon lii bu jibee kaw damay xaru ji. Loolee sax tax ba mbir ma xaw a lënt, ndax ki nga xam ne moom mooy soxna si N Cissé, moom nee na moom moo jëloon Adja comme mindaan ci biir kër gi lu toll ci 5 weer, waaye musul woon a njort ni xale bu jigéen bi dafa wanu lor. Biñ ni ko laajee 30 000 yi nag li tax nga jox ko, mu ni weer bi moo dee woon, ma fay ko 30 000 am doo koo dàq. Loolee sax daa di tax enquête kat yi laaj ko ni ko yow da nga ko doon xoqatal, mu waat ba tëdd ci naaj bi ni musu koo xoqatal ci kanamu enquête kat yi. Loolu la wax. A Ndiaye moom it daa di weddi ba tëdd ci naaj bi. Waaye nag li mu wax moom mooy musul siq ak xale bu jigéen bi di Adja, di wax ni rek lii ay tuuma la yoo xam ne dañ koo teg ci kawam, te tuuma la yoo xam ne yu ñaaw la. Moom waaja ma ngay wax sax naan M Cissé si boppam, muy jarbaatu jabar ja, nee na moom moo conseillé xale bu jigéen bi ngir mu jiiñ ko, ngir mu tuumaal ko. Waaye nag li nga xam ne moom la wax te loxo dar gémmiñ te yóbbaalewul dànk mooy yéen a ngi may jiiñ yàqataan ba ni maa ko ëmbal, te pourtant damaa yomb. Ñëpp xoolante. Nee na atu Yàllaa ngi nii mënul ci jigéen dara dara dara. Loolu la wax ni feebar la boo xam daal daf koo jural musiba, ndax mënatul satisfaire jigéen. Loolu la wax. Waaye nag ci ginnaaw noonu, ku ne xam na ni takk der yi dañoo xarañ, dañ koo yónni, dañ ko yóbbu foofee ci kër docteur. Enquêteurs yi nag nee nañ def réquisition médicale. Ci ginnaaw biñ ko defee, benn chirurgien urologue foofee ca centre hospitalier El Hadj Ibrahima Niass. Ci ginnaaw noonu médecin bi nee na A Ndiaye am na feebar sax, waaye teewul góor la. Waaye nag nee na A Ndiaye ci boppam nee na man maa fajuwul te ci sama coobare la, man maa bëggut a faju. Waaye nag wax na ni yenn saay mu xaw a gis boppam, mu xaw a yëg boppam ba li muy mën a dina mën a di tëddanteeg jabaram yi. Kon wax ya moom daal dinay woroo. Ci noonee ñu daal di koy tegal nag ay firnde yoo xam ne mënu koo weddi. Médecin bi gis na ni war nañoo poursuivre examen bi. Moom rapport am ñu def ko ci ay anam yu wóor. Li mu tënk rek moom mooy A Ndiaye góor Yàlla dëgg la, yoomul dara jotu ko. Ci ginnaaw bi nga xamee ni sax am na tuuti lënt-lënt, te loolee sax nee na moom moo ko traité wul. Ci njël ci cappaandaw la enquête ba daal nay tax section de recherche bu Kaolack Daal di jël nag ay preuve yu leer nañ, tegal ko paa bi ci kaw taabal ji. Loolee sax tax ba moom A Ndiaye sax amatul fu mu jaar. Commerçant bi nag daal nañ ko mujjee defeere foofee ca Ndungu Siin, ca parquet, ngir liñ koy toppee bokk na ci wàllum yàqataan, waaye nag yoo xam ne daf koo def, defati ko, defati ko ci benn xale bu jigéen boo xam ne àndu ci, rawatina xale bu jëlee ci ëmb. Dossier bi nag daan nañ koy jébal procureur de la République foofee ca tribunal bu grande instance bu Kaolack ngir ñu mën a wéyal liggéey bi. Waaye loo ci mënti dégg it, ki nga xam ne moom mooy A Ndiaye ma ngay jiiñ jarbaatu jabar ji ni moom moo ko kompaloo ak xale bu jigéen bi di Aja. Jabar ja moom weddi na ba tëdd ci naaj bi ni musul dugal loxoom ci wàllum yàq biir. Mu doon nag mbir mu doy waar, ma leen koy tegal fii, mbokk yi, di xaar seen réaction ci commentaire yi, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen.